Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñàbb na ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la cangaay, foo ma dem defe ji ko, nga dem defe ji ko. Te dañ leen andil Allahu Muhammad. Allahu Muhammad nag boo ko déggee mooy Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag xéewal la gu yaatoo yaatoo moo ci nekk, xéewal la gu yaatoo yaatoo moo ci nekk. Allahu Muhammad kenn liggéey lu ko raw. Allahu Muhammad nag boo koy liggéey, danga koy liggéey ci sallallahu ala Muhammadin, moo nekk ni ci suuf. Sallallahu ala Muhammadin moo nekk ni ci suuf, gis nga ko ni. Léegi da nga koy liggéey ci Allahu Muhammad. Ginnaaw julli farata gu nekk nga koy def ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala, da nga am xéewal, da nga am xéewal, da nga yokk. Mooy Allahu Muhammad. Allahu mooy 66, gis nga ko ni. Alif bi 1 la, lam bi 30 la, lam bi 30 la, alkuber gi 5 la. Mu léegi 30 plus 30 60 plus 5 muy 65 plus alif gi ci ginnaaw muy 66. Mooy Allahu. Calcul bu la mën a jox, lii mooy Allahu 66. Mohammed mooy 92, nga boole ñoom ñaar muy 158. 158 ji moom nga def ginnaaw julli farata bu nekk, nga def sallallahu ala Muhammadin. Heure boo sëlmalee julli farata pare ba def sa baaxiyaat saalihaat ba pare rek, nga sikkar ko Allahu Muhammad, nga def sallallahu ala Muhammadin 158. Boo koy def nag mën nga njëkk 8, andiwaat 50, andiwaat 100, ndax da ngay xëcc. Booy xëcc toujours wirde da ngay jiital lim bi gën a ndaw, topp ca ba ca topp, topp ca ba ca ba ci mag bu ngay mujje, ndax da ngay xëcc. Booy jañ nag da ngay xëcc, da ngay jiital lim bu mujj mag bi, mujj lim bu ndaw ba, bu fekkee da ngay jañ. Waaye bu fekkee da ngay xëcc, xéewal lay doon lekk kese. Noonu nga koy liggéey. Da ngay def sallallahu ala Muhammadin 158, da ngay jiital 8 yi nag, teg ci 5, teg ci 50 yi, door a andiwaat 100 yi. Noonu nga koy jëlee. Kon Allahu Muhammad nga doog muy Allahu Muhammad sallallahu ala Muhammadin nga koy liggéey. Sallallahu ala Muhammadin ngay liggéey 158, muy 158. Ci loolu nga koy def. 158 nag mooy Allahu Muhammad rek, 158. Loolu lay doon sallallahu ala Muhammadin. Kon képp koy liggéey loolu baax na lool ci wàllu xéewal ak wàllu yombal dara. Koy xëcc rek nga jublu ca loolu rek, nga koy liggéey sallallahu ala Muhammadin rek, nga ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, suñu Borom daan la yombal loolu. Kon ñoo leen jaar leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.